Ci Sëriñ Tuubaa la bokk ak moom ci ñaari anam yépp, ci waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen, doon kenn itam ci ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa leen yaral boppam. Suñu boroom def itam ak dundam di tedd nga ci mbooleem doomu aadama yépp, waaye rawatina murid yi. Ñépp itam maase xam ne ba mu xàmmee ba ni mu génne àdduna, mësta am benn yitte bu dul Sëriñ Tuuba ak li nga xam ne Sëriñ Tuuba daana ko joxoñ. Teel a taxaw lool ci mbirum sëriñ bi ak jox ko boppam ak jox ko léppam. Sëriñ bi it nangul ko ko, rakkoo ko, njabootoo ko te taalibewoo ko, ba tax na mu yaral ko boppam, fóot ko, fóot ab xolam ci alxuraanul karim, feesal dell xelam ak xolam ci xikma akuk leer ak lépp loo xam ne def na ko, defoon nañ ko ci gaa yu baax yi. Ba tax waxam ju siiw jooju mu daan wax ne ba maam Cheikh Anta jógee ca daara ja te ñëw dem topp ko, mu ne danaa def ci moom lu gën alxuraan. Ñu baree baree bari jaaxle woon ca lool, waaye nag jëfe alxuraan moo ko taxoon di wax. Li alxuraan di joxoñ lépp ci lu baax te mu amal njariñ nit, doonte léppi alxuraan a baax, Sëriñ Tuubaa defoon na ko ci maam Cheikh Anta borom gaawaan. Maam Cheikh Anta it déggoon lool leetaru sëriñ bi, message am bi nga xam ne moo ko yëkkati woon, mu teel koo dégg lool, teel cee taxawit, fas yéene ko cee jàppale itam. Moo tax bu nee sëñ bi kenn defalu ko dara, dama jàpp ne danoo delluwut ci ginnaaw tuuti, ndax Yàlla ci boppam day wax ne sàkkal leen maw lay ma dimbale leen. Yàlla lu muy doyee sunu lay dara doywut dara suñu lay, waaye nag dafa tolloog luy am day am fu ko suñ boroom di jaar. Ñett yii ku dul Sëriñ Tuuba, Sëñ Tuuba la ko gënle, mooy ay bokk, ay seex ak ay doom. Bu amutoon ay bokk yu baax ak ay seex yu ko gëm te dëggal ak ay doom yu farlu te baax, mën naa am kon yoonu murit du agsi fii wala itam du mel nii. Moo taxoon Yàlla fàggul ko ñett yooyu, te teewut laataa muy feeñit suñu boroom fàggul ko fi mu waree feeñ, bëgg Yàlla ak fonk alxuraan ak fonk mag. Ndax daana wax ne yoon wi day wala bokk gi day indiwuma fi mag jiitu. Kon li tax mu ñaan Yàlla mu tànnal ko ahlu Mbàkke ay jikko yu rafet ak sàmmonte ak fonk alxuraan bokk na ci. Kon sëriñ bi rek la Yàlla dimbale, waaye sëriñ bi it la ñu defal dara nag, ndax li ko Yàlla defal kat néew na ñum ko defal. Yàlla may la lu ne gàññi nga bokk ak say bokk ba fu nu la tudd tudd say bokk te kenn mënu ca dara. Loola moom Yàlla Sëñ Tuubaa rek la ko defal. Loola nag neex na képp kuy mbokkam, ka muy naqari daal mooy ka bokkut ak moom. Loola bokk na ca. Moo tax it ci biir loolu jagleeloon na lool sëñ Gaawaan mii ci boppam lum jagleelutoon kenn. Moo te loolu alxuraan daf koy melal ci ay xeetu taxawaay yoo xam ne ku mas a taxawee noonu rek da ngay dugg ca loola, te mooy sanna shuddu adudaka bi axiika, danañ la dëgërëral ci sa mbokk mii la Yàlla jox. Ndax ku ne xam na ne ak bokk mën naa dem sax ba tax ñu def nit ab yonent, ndax yonent Yàlla Muusa alayhi salaam mbokkam ma Haaruna, moom Muusa moo ñaan ngir Yàlla def ko ab yonent. Gis nga kon ànd bu rafet ak topp gu rafet lim mën a jural ku baax, lim mën a jural itam nit. Moo tax woykatu mauritanien ba ne fa fadlu hadha al awxadi al fardi al alami naarun tajalla nuuruhu ala alami. Rawam akuk wéetam ginnaaw Sëriñ Tuuba ak raw gi mu raw ak gën gi mu gën ñépp, bu doonoon sawara Tàkk-tàkk laa nga ca kaw njobbaxtalu montagne ya tiim ñépp te kenn mënu ci dara. Moo tax Sëñ Tuuba daan wax ne lii ñu naan seex ak sëriñ, ku ci dul man, maam Seex Anta la ci man. Daana ko firi itam, daal di ne sëriñ ñetti araf la, mooy siin ak raa ak jiim. Siin gi mooy sori lu bon, raam gi mooy romb lu bon, jiim gi mooy jomb lu bon. Daal di ne la ku la gën a sori lu bon, gën laa romb lu bon, gën laa jomb lu bon, moo la gën a doonub sëriñ, te maam Seex Anta kon moo leen gën a doonub sëriñ. Daal di ne seex itam, ku la gën a seexlu lu bon moo la gën a seex. Daal di ne maam Seex Anta gën a seexlu ñépp lu bon. Looloo waral seex gi njëkke ca moom. Kon kooku melu yii mu làmboo nag tax na mu wuutu sëriñ bi ci lépp. Waxoon nañ fi ne, waxoon na ne bëggug Sëriñ Tuuba akub joxoñam, lum jur baax na, lum jar baax na, waaye yemut foofa. Dafa wëlbatiku gënal dunduk Sëriñ Tuuba ci ak dundam, gënal bëgguk Sëriñ Tuuba ci ak bëggam. Ba tax na doonul woon sàkku àjjana ci topp gim topp Sëriñ Tuuba, ndax ragalutoon sawara itam, waaye ngërëmal Yàlla moo ko bàyyi woon ci Sëriñ Tuuba. Te isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani haysu xasada. Cheikh Abdul Xaadir Mbakke seedeel na ko lu mel noonu. Doomu Sëriñ Tuuba la, ko ragal Yàlla la. Daan ne Cheikh Anta mii de, bàyyi Cheikh Anta day, li mu am ci Sëriñ Tuuba ak ni mu mel ak Sëriñ Tuuba, bu waxoon yoonu murit wépp noppi, ndax li mu am kenn da koo amul, ni ko sëriñ bi defit da koo defut kenn. Ndax bokk na ca misaal mi ngi ciy joxe, yëkkati ab dëkk ak i seex jébbal ko ko, wëlbatiku lam fàggul Tuuba mu fàggul ko ko ca Daaru Salaam. Bam sancee Tuuba dafa taalif Matlabu Fawzeyni ngir aare ko Tuuba. Te moo ne ñu bari xamuñ ne bi mu rafaatalee Daaru Salaam Sëñ Gaawaan, taalifal na ko Matlabu Fawzeyni boole ko ca. Matlabu Fawzeyni xëj na ñu bari dañ ko xamut, waaye yemul foofu. Nooru Daarayni bii itam noonu la ko sàkkale waate ab Nooru Daarayni boppam bu waa Daaru Salaam bu yomb te gàtt lool, daal di ko koy jox. Loolu doy na sëkk. Dëkk ba nga dëkk, sëriñ bee la ko jox. Xasiida yan fay jàng, sëriñ bee la ko jagleel. Sa lépp yow daal yoroo sa leen, alalu sëriñ bi rekk li Sëñ Gaawaan yor. Wëlbatiku nag mën a jëf lool te néewi wax, bari taalibe lool te am jom. Moo tax lu def ba fees dell du yëngu. Kon baatin bu diis gann la ko Sëñ Tuubaa fàggul. Moo tax ku dul sëriñ bi du sa morom. Waaye ni ko sëriñ bi def itam neexul ku dul sëriñ bi. Waaye comme que neex na sëriñ bi ba mu def ko ko rek, mat naa sant Yàlla bu baax. Kon gouverneur, kooku mooy Sëñ Gaawaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.